Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ajma'in. Tayib, laaj bu njëkk bi day wax ndax ngëneel yooyu ñu doon wax ci bëccëgu weeru koor, ndax borom ngànt yi dañ ciy dugg wala duñ ci dugg. Ala kulli xaal, ngëneelu weeru koor da cee am yoo xam daa jagoo weer wi yépp, maanaam dañ koo généraliser weer wi yépp, am yoo xam dañ koo jagleel kii woor. Bépp boo xam ne nag kay woor lañ ko jagleel, kooku day daal di dellu ci kii woor rek, ka am ngànt nag moom du ca dugg. Bu fekkente ne yi nga xam ne nag dafa nekk ay ngëneel yoo xam ni xëy na aju ci jëmmi kii taxaw di woor waaye weer wi yépp, kooka borom ngànt yi mën nañ cee dugg. Lu mel ni Yàlla tabaaraka wa taala weeru koor wu ne dana goreel aw nit ci sawara, ak lu mel ni ceene gi ñuy ceene seytaane yi, ak ubbi gi ñuy ubbi bunti aljana, ak tëj gi ñuy tëj bunti sawara. Loolu moom borom ngànt yi mën nañ cee dugg. Waaye foofu am na beneen tafsil bu ci am, mooy borom xam-xam yi ku mel ni Cheikh Usaymin rahimahullahu taala dafay wax ni nit ki su fekkee dafa baaxoo woon ak jaamu Yàlla, te loolu sax yaakaar naa xadis ñu ne saxiix Muslim, ki baaxoo woon ak jaamu Yàlla di ko taxawee, bis bi demee ba jaamu Yàlla googi taxaw, ngànt dox digganteem ak jaamu Yàlla te mu da koo baaxoo woon di ko def, su boobaa du tee day am yiw, day am tuyaaba ci loolu. Ñaareel bi mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor naka lañ koy taxawoo. Ala kulli xaal, yonent bi alayhi salaatu wassalaam fukki fan yi mujj ci weeru koor moom li mu doon def mooy day beru waa këram dem ci jàkka ja, beru fa def ay jaamu yàllaam yi ñuy tuddee li'tikaaf. Bu fekkee nag taxaw bañ ca taxaw di naafila moom sorewut ak yeneen naafila ci guddi gi yépp. Mooy li sunna daal ci naafila guddi moom nit ki bañ a weesu fukki rakk ak benn. Li sunna ci naafila mooy nit ki bañ a weesu fukki rakk ak benn, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daawul weesu ci Ramadan wala lu dul Ramadan fukki rakk ak benn. Taxawe ko nag ci jàkka ja la shakka ni mooy li gën, waaye bu fekkoonte ne am na aw nit ñoo xam ne def nañ ko seen kër it kenn du leen yedd, waaye la gën mooy taxawe ko ci jàkka ja. Wax xam ngeen ngëneelal koo xam ne dem na ci jàkka ja jullee fa gee ànd ak imam taraweexe ba mu jeex, kooku am na ngëneelal ku julli guddi gi yépp. Te loolu yaakaar naa bu ñu koy wax mooy ku dem ci jàkka ja, waaye waxuñu ku beru sa kër di ko fa julli. Donte it ku mu neexoon it nga beru yow doo mu julli ko sa kër, ndax naafile gi moom yaatu na. Mu ngi laaj mani yu ku ko génne ci weeru koor, moom am na ñaari xaala. Bu fekkente ne tey ko kooku amul benn jafe-jafe, xanaa dem sangu ji balaa muy julli rek mooy lu ko war. Bu fekkee nag moom moo ko tay, moo ko jublu moom, boroom xam-xam yu baree bari wax nañ ni kooram day yàqu, ndax loolu moo waxoon léegi, yadaw ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, dafa wax ne day bàyyi lekkam ak naanam ak bànneexam ngir man. Te bànneex boobu yi bokk na ci bànneex ya ñuy tere, mooy bànneexu génne man yi. Kon su fekkee moo ko sabablu def ko tey ko, loolu day daal yàqu kooram. Te bu kooram yàqoo incha allah la koy war mooy mu fay ko. Mu ngi laaj borom gaal gi. Borom gaal gi daf mel day wax ni moom day dem ci géej gi, te bëccëg gi yaakaar naa lay ñëw ci këram, kooku nu muy def ci wàllu koor? Ala kulli xaal, ki nga xam ne day nekk ci gaal moom, bu fekkente ni bis bu nekk day ñibbisiwaat ci kër gi, kooka moom day woor. Bu fekkente ne bu nekkee ci gaal gi wala ci bato bi nag, mën naa nekk ci gaal ga wala ci bato bi ay fan door a ñëwaat ci kër gi, kooku àtteb musaafir la yor. Kooku àtteb musaafir la yor boo xamante ni day dog koor. Waa Cheikh Islam Ibn Taymiyya nee na su fekkee ci gaal gi wala bato bi daa ànd ak waa këram yóbbaale ay jumtukaayam la muy soxlawoo, su boobaa nag doonte dafay am weer yoratul xukmul musaafir, kooku dafay war a fay, dafay war a woor bëccëgi weeru koor su fekkee xam nañ ni mu bëgg a laaj. Nee na lan mooy suñu taxawaay ci xëdd ànd ak ni jàkka yi moom nodd yi dañuy wuute ci.
Yafutuni ba'du awqaati salaat wa anaamu nisfa al-yawmi hatta yafutani ba'du awqaati.
Waaw, boole na ci laaj boobu borom gaal gi nee na bëccëg gi daanaka genn wàll gi da koy nelaw ba waxtu julli di ko faat. Ab jullit moom daray àdduna ju war a dox diggante ma waxtu julli juróom yi kisuma ko fi. Kooku day jéem a organiser waat ab liggéeyam, fexe ba julli juróom yi mu koy julli ci waxtoom. Ndax julli juróom yi dëgg la, ki nga xam daa fàtte wala kii nelaw ba waxtu wi génn, kooku xadis ñëw na ci ni kooka saa yu ko fàttali ko wala saa yu yeewoo mën naa julli. Waaye bu fekkee nit ki moo jàppee nelaw yi aada, Nga xam ne moom moo tàmmal boppam nelaw ci heure bi ñuy julli, wala day bàyyi ba waxtu wi dugg te moom amul ku ko yee mu dem nelaw, kooku moom duggul ci ki nga xamante ne dafa am ngànt. Kon na mbokk mi def loolu na xam ne moom waxtu julli moom faat la benn waxtu rek, loolu lu rëy la, rawat nag ay waxtu yu bëree bëri. Su fekkente ne ngànt ko waral nag mu kooku du am bàkkaar, saa yoo ko fàttali ko wala soo yeewoo nga dem fay ko. Waaye su fekkee nag ci sagoom la dellu, kooku moom loolu da ciy am bàkkaar, na tub delluwaat suñu borom, gën a yeesalaat pastéefam te xam ne julli moom kenn du ko caaxaane. Mu ni lan mooy suñ taxawaay ci xëdd, ànd ak ne noddukat yi moom seen nodd doonul benn, léeg-léeg nga dégg fekkee salaatu toogaat 3 minutes keneen salaatu toogaat 4 minutes wala 5 minutes. Foofa la fa tana rek mooy jéem a jokkaloo ñi nga xam ne am nañu xam-xam ci wàllu maanaam fajar gi. Su fekkee yow mënuloo seenul sa bopp xàmmee fajaru saadiq ak fajaru kaadib, da ngay dem ci ñu ko xam, te loolu yomb na. Mën nga am montre boo xamante ne dañ koy régler mu am waxtu julli ji. Montre boobu waxtu moo la xam ne mooy heure salaatu bi, ba bu fekkee 5h17 la def mooy heure salaatu bi, nga góorgóorlu balaa heure boobu nga bàyyi lekk bàyyi naan. Wala nga am calendrier boo xamante ne nii mawaaqitu salaat yi moo ci nekk, calendrier boo xam ne waxtu julli juróomi moo ci nekk, calendrier boo xam ne ña ko liggéey xam nañ leen, ñu nekk ay borom xam-xam. Su ko defee mën nga cee sukkandikoo waxtu woowu wax ne mooy waxtu woo ña xamante ne ci la ñuy salaatu, bu jege nga bàyyi xet. Waaye rek jàkka yi moom ku ci sukkandikoo moom da nga lekk fekk maanaam fajar moom weesu na jàkka yi, parce que li gën a bëree bëri ci jàkka yi jamono ji su ma jumul bu dee ci Thiès 1 heure di 5h17 mooy heure fajar bi, waaye mën ngaa dem ba et demi sax door a dégg jàkka yi salaatu. Kon boo sukkandikoo ci jàkka yi salaatu yi imaam ya, mën ngay lekk te fekk waxtu weesu na. Kon loolu faaw ñu jëlaat ci ay matuwaay, mooy nit ki góorgóorlu fexe ba ñu wan ko ba mu xàmmee fajaru saadiq ak fajaru kaadib, wala boog mu am calendrier wala montre bu muy sukkandikoo boo xam ne bu ko waxee ne waxtu julli waxtu sàngam la, mu fexe balaa waxtu woowu jot mu taxawal arrêté xëdd ba wala lekk ga ak naan. Dafay laaj koo xam dafa doog ci bëccëgu weeru koor te moo ko tey, ndax xadaa moo ko yor wala kafaara, ndax day war a fay rek wala day boole fay ak kafaara. Doog ci weeru koor daal bu dee lekk ak naan la ak yu ni demee, kooku la ma la waxoon léegi, bu dee moo ko tey moom kooko def na bàkkaar, xëtt na war may bëccëgu weeru koor, ñàkkee na teggin suñu borom tabaaraka wa taala, waaye la koy war mooy fay. Loolu moo ñu ci xadiis yi. Su fekkee nag dafa sëy nag ci bëccëg gi te moo ko tey, kooku la kafaara di war. Donte léeg na nga dégg ñuy siiwal ku lekk ci bëccëgu weeru koor kooku day kafaara, waaye nekkul wax ju dëgër. La dëgër daal dëppook dalil bi moo di ne su fekkee daal lekk wala mu naan te tey ko, day fay kese te tuub dellu ci borom bi tabaaraka wa taala ngir xëtt gi mu xëtt ndigal li. Bu fekkee nag dafa sëy ci bëccëgu weeru koor te moo ko tey, su boobaa kooko day boole fay gi ak kafaara gi, day fay ba topp day kafaara. Wallahu a'lam. Mu ngi laaj bëggoon ak leeral ci wàllu ru'ya, gis weer.